Merci beaucoup. Waaw, léegi.
Je passe aussi le salut de Djibril Ndaw. Djibril benn waay la bu ma dajeel Rufisque foofu noonu, moo xam ne dañuy seetaan, moo ma xàmmee sax. Après taxaw nañu waxtaan.
Waaye nee na sa kii bi rafet na, sa affaire bi nga def nii ci kaw.
Kii bi.
Sa suwet, xam nu mu tudd.
Waaw, en fait capuche bi des fois dañ koy monter di ko démonter. Keroog dama ko démonter woon, tey dama ko monter.
Waaye mais maa du génn guddi. Man capuche, xam nga fu ma gis capuche sama xel day teey, sama xel man moo mën a teey. Dafa am koo xam ne dafa yàq sama xel ci capuchon. Non, sérieusement, man fu ma gis capuchon damay xaw a dafa ma capuchon dafa ma traumatisé, dama traumatisé ci capuchon. Man xaw ma la daal, surtout na capuchon bi gris. Heureusement bi griswul, heureusement, heureusement. Nee na tuuti, tu n'as pas fait la faute de goût, sa capuchon bi di gris, griswul. Ndax dafa am koo xam ne dafa bëgg capuchon bu gris. Capuchon bi gris ci la tojee dëkk bi.
Am naa bu gris de, bu jógee États-Unis.
Ba ne dimbali ñu si rek bu sol ko bëccëg. Man kooku maa la ko ñaan te ba nga teel a bind, nga teel a bind fii, customiser ko, bind fii.
Momo Cissé.
Momo Cissé wóorul, ndax xam nga am na lu ñu yóbbu woon fee ca analyse ya.
Waaw.
Ba tey dellusigul, xam nga fi mu mujjee. Ba pare ma jaaxal ma docteur ba ma ngi di wax rek, docteur ñaar. Docteur ñaar nii mu ngi ci plateau yi di wax rek, di ñaxtu rek.
Docteur dafa bokk ci projet bi te gars yi fàtte.
Dañ ko fàtte. Man xaw naa ko yéene nag, c'est méchant, mais xam naa soxor naa sax, waaye xaw naa ko yéene. Mi ngi nii, gis nga lii tam amoon na fi. Lii rappel historique rek moo tax ma ne man su ma fu ma dégg capuchon damay traumatisé. Capuchon moo taal réew mi.
Moo taal réew mi.
Capuchon.
Moo taal réew mi, moo taal réew mi.
Capuchon daa taal réew mi. Capuchon tax Badara Gadiaga dugg prison.
Alaay, capuchon la.
Capuchon moo tax ay bakkan yu daanu.
Capuchon la de.
Capuchon moo tax dëgg-dëgg Macky Sall génn réew mi ba noog ñii.
Capuchon la de.
Capuchon ma nga ne ba mu sumee capuchon bi, lii la ñu am. Lii kee sëgg ne moo ne directeur de la santé, pourtant nag fa ak mën ay nitam.
Beneen femme bi mooy directeur xaw ma ban beneen femme.
Femme bi.
Ban.
Mais kii nii, femme bi suma assistance keroog temps yii paase ma gënoon ñaxtu. Keroog seetlu nga, seetaan nga boobu. Beneen femme non moom indi fay groupe B. Waaye fii rek image bi histoire la. Femme bi def suma assistance nii. Romb naa ko si benn chaîne Pastef temps yii passé, y a 3 mois xaw ma 4. Muy songu docteur Niang. Ma ne ndeysaan xuloo nañoo ñëpp, léegi ñu ngi xuloo seen biir.
Ñu ngi xuloo seen biir.
Xam nga, yàlla ma yàlla baal, partage du butin. Femme bi génn la mu xamoon docteur Niang. Teg na ko ci lépp la wax. Ma ne ko na ñaaw, ma toog na góoru naa ba sonn na di déglu réplique docteur Niang. Déggu ma docteur Niang répliqué. Xoolal kay cay Jibi Ngay Njaay, xool ko ma nga nee toog. Ay Jibi Ngay Njaay, cay Jibi Ngay Njaay bii ni jaay, xool ko ma nga nee toog. Kee tam xanaa wane na ma ne ko dara, kee ci kee dëngalu ne ku def noir.
Avocat bi la wala du avocat?
Est-ce que avocat bi?
Avocat la.
Xaar ci kii kan la ci avocat yi? Xool usu wuyul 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 kanam usu gi, xool ko mu xawee ñàngal na ma la koy souffrir. Xool ko, wuyul usu, nee na ma ngay souffrir. Léegi ki sëgg nii ñeme yàlla ni sëgg nii moo ne di directeur de la santé. Tey yàlla léegi kee tamit kii sow waaja sow pénitencier ba bombardé nañ ko barki démb.
Directeur adjoint xaw ma.
Directeur adjoint, affaire yooyu daal. Ah, usu moom mën na nitam nag, neexu ba neexul.
Waaw, mën na nitam moom.
Mën na nitam. Waaw, te tam fàttewul ba mu nekk si ñànkatan bi ñu ko wallu, fàttewul aussi ñu ko doon sànni xeer suñu genre gi.
Waaw, fàtte wuñu tamit.
Usu fàttewul ñu ko jàppale.
Du fàtte
Mais fàttewul ñu ko doon sànni xeer. Ñun ñii xam na noo dee ci usu.
Fàtte wuñu.
Nun usu na dafa waroon amnésique. Mais usu fàttewul dara. Usu fàttewul ñu ko doon sànni xeer. Ñu ngi nii toog. Usu fàttewul ñu ko doon jàppale ci théâtre bi, figurant yi ko doon jàppale ci théâtre bi, usu fàttewu leen. Waaye nun nii xam na noo dee. Ñun nii nga xam ne moom ba capuchon bi génnee, ñoo ne capuchon warut a génn. Ba Adji Sarr ne robe rouge, nuisette rouge, bañ taxawee ñun ñëpp di këlamtu ko nuisette rouge ba usu ba mu taxawee fàttewuñu.
Fa laa jaaree bañ nuisette bu rouge ba tey.
Man tam bëgg man gaa naturellement sama ci laa bàyyi rouge man. Man naturellement ca laa lépp lu ma yor ci man ko mës gën a sol rouge.
Da ngaa bizarre quoi.
Damaa bàyyi rouge.
Ah, nuisette bu rouge kat daa taal.
Dama bàyyi, moo taal kër gi.
Sal di taal réew.
Dama bàyyi, moo taal réew mi. Man dama bàyyi nu te noonu laa bëgg. Gis nga ba may sëy nag ak maa bëgg ay nuisette rouge ak yooyu, xam nuisette rouge dafa kii, dafa bien.
Léegi daal ay nuisette yu
Léegi ah, man kay yu mauve.
Am na.
Nuisette blanc am na. Léegi ay mauve laa jël ak man sax sëyatuma, waaye ba may sëy xam naa loolu bokk na sax mu tax ñu fase ma, ndax Dëgg-dëgg, damaa xëy suba rek daal di bañ nuisette rouge. Dama xëy suba bañ nuisette rouge, di loqati ay nuisette yu ñuul ak, dégg nga, ay mais xara xale bay bandi gone gii xool bi dara bi likra la.
Ak mën robe.
Ak mën a robe ba pare ak dégg robe wuy robe bi, ay waay bi robe ak cheveux ba cey robe.
Su ngeen ko gisaatoon jamono ji.
Oh oh là là.
Jamono jii nii may wax ak yow nii, bu ngeen gisaatoon aji mii, ngeen gis ko.
Neexut a xàmmee.
Wala ngeen gis ko photom bu bees nii. Boo xam ne photo ko tey wala démb nii.
Waaw, bu bees ak waa dagg bi Te nag Yàlla suñu borom daf ko nàkkal.
Oh.
Bii dagg xale bi yor saa boo xoolee xale day bëgg def Bi loolu foofu ajjana bu ndaw la.
Bitim réew ndekete du fenn. Waaw, Tubaab waay.
Ajjana bu ndaw te xale bi dafa dégg daaj.
Très belle, Set wecc, macha Allah.
Xale bi dégg daaj. Ba xale bi Yàlla nàkkal ko.
Waay.
May ko kanam gu baax ba pare may ko dagg. Yàlla suñu borom dafa ñëw ba ci moom rek, dafa di jël taawam nag ci suuf. Ak man Yàlla ba ma defee ci kanam gi mu Yàlla fay jëlee baax, mais ba mu ñëwee ba ci suuf bi.
Intervenir la waaye ñu commencé émission bi. Waaw, yaa ngi noppi yow tamit. Ba yaa ngi noppi. Intervenir.
Dama gëj côté bi waay, côté cyber. Dama gëj conférence de presse.
Kii moo bon, kii moo bon, xam nga cyber yaa bon, yaa xamante ne cyber xewatul lu xew su Section de recherche xew cyber.
Section de recherche. Ak sûreté urbaine. Ah yooyu.
Cyber xewatul, cyber nga ku ma xaalis moo leen yóbbu ardo. Waaw, ñun la wax nu dara, ñun daa dañ ne suñu xel dafa tey su ci parce que xam nga décembre nee na tuuti dafa doy waar daal.
Waaw, dafa sensible nag.
Dafa sensible.
Waaw.
Waaw, te dañoo toll ñun nag wax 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 moo ñu dese nag dëgg-dëgg. Ñun wax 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 moo ñu dese, ay waxkat lañu. Waaye cey nuisette rouge, cey capuchon gris, lu yàq Sénégal ñoo ko yàq.
Ñoo ma de.
Ñun man sama gris bi sa rëccu naa ko, sama gris bi ma sol.
Non, gris bi nduróowu la gris boobu.
Ah non.
Non, bon, te bii am na vert.
Waaw, bi sàcc naa tuuti vert.
Gris vert.
Ba gris clair la boobu, gris kaña la.
Bi ah gris mbaaru kañaa ko këppoo.
Pour ne Yàlla dinañ mës a def émission rek, gars yi ñëw nañu arrêté leen.
Fi ne am lu si metti mooy ñu toll nii gétt gi yëpp ñu def dama seetaan, te xam te man vraiment man gétt dama sonn si gétt gi.
Moom
Nee naa gétt gi bàyyi leen dama seetaan, gétt gi bu leen ma seetaan vraiment.
Am ñu la dagg.
Ba leen ma seetaan di ma dagg. Démb ndekete dagg yenn nañu si numbelaan ngee bàyyi jàkkaarloo dem ci numbelaan daggatee ma, tasaare ma, dama capp capp man damaa xëy sama mel ni ku nekk si coma di nelaw rek. Bu doon limaaw du ma yeewu, limaaw moo ma yee di. Ah vraiment de na ngeen désabonné ku ma gétt gu mouton bu abonné ci PBS nga désabonné vraiment bu leen ma seetaan. Dañu woon dëgg nag gétt gi ah ba ku tudd seen baax baax patron ñu mer. Man moom ma jaaxal CV aussi ku ko wax ñu mere la wala nga dugg de prison. Mais c'est quand même terrible, ce pays là.
Ah, c'est terrible.
On a plus le droit de parler.
Ah ouais, c'est terrible.
On a plus le droit de rappeler les hauts faits d'armes d'Ousmane Sonko. Mais ñun amatuñu liberté. Ousmane Sonko ku nettali démbam dugg prison.
Bu dem bu lu ñu waxee bu nettali ñaawee rek démb rafetul.
Waaw, démb na rafetul nag.
Bu ñu nettalee ñu ne saaga ngeen, fekk lañ nettali dëgg la, ñu ne saaga la.
Ñu saaga. Ñu saaga.
Moo tax ku ne war naa fexe am woy bu rafet.
Ah waaye nag wooy bu rafet nag neen tuuti benn yoon la am ci ab dund. Bu ñaawee tam ñaaw na.
Ñaawee moom ñaaw.